Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di baalu xaq bu baax ci weeru koor gi ñu dugg ñu tàbbi, di leen jégglu bu baax a baax, di leen ci ñaanal jàmm ak tawfiq ak kàttan ak man-man ci wàllu wërsëg ak ci wàllu wér, bañ mën koo taxawee nañ ko war a taxawe dëgg-dëgg, moo xam ci wàllu jaamu Yàlla la ak it ci wàllu dépasse. Yal nañu Yàlla may kàttan gu ñu ko taxawee. Di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayr. Danañ ci dikkaat incha allah lu gën a yaatu ci émission yi ñuy def ci koor gi. Mbokk yi, daa mel ne bis na dem ñu ngi woon di wax ci wàllu musoor, bañ wax lenn ci ay jagleem ak i aadaam. Di digoon leen tey nag ay tegtal yoo xam ne dina leen ko may, te muy tegtal yu mat a jàpp, te ñaare mu bari lu muy daje. Loolu nag bokk na ci bu fekkoon na koo xam ne day listixaar lu mel ni soxna, nga gént ñu wan la ko musóoru musóor bu jekk, loolu dañ lay xamal ne baax na, boroom jikko ju rafet la. Bu dee nag danga gént ñu wan la ko mu def boppam neen, loolu mën naa nekk ku ñàkk kersa ak yu mel noonu. Jigéen ju ëmb ñaare bu géntee musóoru, loolu mën naa tegtale doom ju jigéen. Gént musóoru nag ci jigéen bu ko defee mën naa doon boroom kër ci moom, rawatina ki ci doon ñaanlu wala di sango wala yu mel noonu te di gént ñu wan ko loolu. Mën naa doon ak falu, bu doon koo xam ne day xëccoo dara, moo xam palaas wala yu mel noonu, yooyu yëpp da koy tekki. Ku gént sa musóoru soxna réer nga koy wër, loolu mën naa tekki ak tàggoo, mën naa doon ak jaaxle gooy am ci moom, mën naa tekki ak faatu. Ku gént sa musóor di lakk, loolu dana tekki coow, mën naa tekki naqar. Ku gént musóoru or, waa musóor gi nekk or, loolu naqar lay doon ak jàngoro ak ay jafe-jafe yu taratar dana koy doon wala lakk. Kuy wut soxna wala muy ngoro ji wala muy ñaanlu ci soxna si bëgg caa jot, bu géntee ñu jox ko musóor, loolu dana tekki aajo ju faju lu muy jot. Bu dee musóor gi nag musóor gu màggat la, mën naa doone soxna soo xam ne mas naa sëy. Góor bu géntee di wàññi ay musóor, mën naa tekki ku nara bare ay soxna, mën naa doon it koo xam ne ku nara bari ay doom yu jigéen la. Bu fekkee danga tàggu jigéen nag nga gént di ñawaat musóoram, loolu mën naa tekki ak àndaat seen diggante. Ku gént di yanu dara ñu teeñal ko musóor, kooku jigéen ju koy dimbali la ci dara, maana day am aaju wala yu mel noonu, wala loo xam ne ci jigéen lay jaar bala sotti. Ku gént for musóor mën naa nekk jigéen ju ñu koy booleel. Bu dee koo xam ne dafa faatu nag, maana ku ne barsax, nga gént ko mu def boppum neen, loolu dara tekk ak tumuranke ku ne cib coono. Bu fekkee ne danga ko day ñaanal di ko defale fidew ak ay sarax, nga gént mu musóoru nag musóoru gu jekk, loolu dara tekk ak njëggal ak defaru ci moom. Musóor it boo géntee di ko joxe, loolu mën naa tekki koy maye. Joxe gi nag moo xam danga koy jaay wala yu mel noonu, mën naa tekki koy maye. Jigéen nag ñaara bu fekkee day def saa yu musooroo am lu ko tas, am na saa yu musooroo daal am lu ko tas wala musoor gi tas, Loolu dana tekki koo xam ne daal ku nara bari lu muy ku nara bari jëkkër la, ku nara bari jëkkër yu mel noonu nag ñaare rab da koy def, koo xam ne dafa am rab bu koy yàqal. Ku gént ñu dagg dara ci musóoram, maanaam ñu coppati musóoram, yu mel noonu day am. Loolu ay pexe yuñ koy fexeel la ak ay def-def, maanaam ay liggéey. Mbokk yi daal ay takk-takk la yoo xam ne ci wàllu musóor yu mata takk la te bari na lu muy daje lool. Kon ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkate ak lu koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.